Salaam salaam, sama gars yi, sama ami ñi nga xamante ni ñooy topp Pape Niang Social, moo xam ci TikTok bi la, YouTube bi wala Facebook wala sama statut WhatsApp. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ju bari. Tey nag ci guddi, à partir de 21 heures, incha Allah, dinaa leen defal benn live bu am solo à partir de 21 heures tey jii ci altine bi, yemoo 22 fan ci weeru janvier bi ñu nekk. Indil leen ay cas, waaye cas bi nga xamante ni moo ci gën a sévère, cas bi nga xamante ni moo ci gën a metti, cas bi nga xamante ni moo gën a laal xolu Sénégalais yi. Cas boobu di ki nga xamante ni mooy Baye Modou Gningue mi doon sauver jarbaatam bi duggoon ci néegu ñax bi. Mu jàpp ni jarbaat baa ngi ci biir néeg bi. Bi néeg bi tàkkee, moom Baye Modou mu daal di ñëw engagé safara si, dugg pour sauver bakkanu jarbaatam. Dégg ngeen ko ci vidéo bi. Bi nu ko laajee, mu ni sama jarbaat jaral na ma ñàkk sama bakkan, su ma sama jarbaat jaral na ma lu ëpp loolu. Moom Baye Modou moomu, waxoon naa leen dinaa ko jëlee foofu ca Bambey, indi ko fii sama diwaan Mbuur, ngir maanaam nekk fi ak moom, ndax xam ngeen ni fa mu nekkoon ci Njaareem, fa mu nekkoon ci Bambey, néeg bi moomu ko ba noppi, tàngoor wa daanaka prise en charge bi ci war daanaka amu ko woon, moom Baye Modou. Loolee sabab tey jii ci guddi, à partir de 21 heures, incha Allah, fekk leen ma ci chaîne YouTube bu An Taxawu Ñu Wéradi TV, incha Allahu rabbul alamin, ma won leen Baye Modou tolluwaayu tawat bi ak tolluwaayam ak yéene bi nga xamante ni moom la ñu am ci moom. Am na ñu bari ñu may laaj monsieur le maire bu Bambey di Assane, di monsieur le maire bu Bambey, monsieur le maire bu Bambey, ndax réagir na wala réagirul. Loolu ku ci bëgg a xam dara, jàppal An Taxawu Ñu Wéradi TV tey jii ci guddi ci chaîne YouTube bi, incha Allahu rabbul alamin, à partir de 21 heures lay doon, à ne pas manquer lay doon. Bu leen ko kenn nettali, live bu am solo lay doon. Tolluwaayu tawat bi, fan lañ koy fajee, loolu incha Allah lépp dana leer tey jii ci guddi. Ku bëgg a participer ci biir émission bi nag, mën ngaa woote ci numéro 77 190 77 67, 77 190 77 67, ñu won leen Baye Modou tawat bi ak tolluwaayu lakk-lakk yi fan la toll, taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi koy amal sunu jëmb jëmale ko ci moom, taxawaay bi nga xamante ni moom la bonne volonté yi am jëmale ko ci Baye Modou. Incha Allah tey jii ci ngoon di lën, tey jii ci lënd bi, yamook 22 fan ci weeru juillet, yamook 22 fan ci weeru janvier, incha Allah, à partir de 21 heures. Bu leen ko kenn nettali, tey ci ngoon la ci chaîne YouTube An Taxawu Ñu Wéradi TV. Jaa ngeen jëf.